Bëggoon leen dëgtal kàddu yu mu wax ñu balaa ñu egsi ci wax.
Coono bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi daj ren ci Tabaski gi, mosuñu ko daj ci Tabaski, mosuñu ko daj ci Tabaski. Xar yi doy na waar, transport bi doy na waar, dige yi nga xamee nguur gi dige na ko, dige woon na ko, dara lañ ci motalul. Ndax wax du jiite am réew, am réew jëf a koy jiite. Jëf dafa doon lu am solo. Waaye du fekkee da ngaa jël décision ba pare te décision ba amul suivi, day mel ni jë wax ja amul solo.
Nañ ko.
Coono bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi daj ren ci Tabaski gi, mosuñu ko daj ci Tabaski, mosuñu ko daj ci Tabaski. Xar yi doy na waar, transport bi doy na waar, dige yi nga xamee nguur gi dige na ko, dige woon na ko, dara lañ ci motalul. Ndax wax du jiite am réew, am réew jëf a koy jiite. Jëf dafa doon lu am solo. Waaye du fekkee da ngaa jël décision ba pare te décision ba amul suivi, day mel ni jë wax ja amul solo.
Laay la ndax je crois que ñoo ko déggandoo. Nee na ab réew boo ko jiitee da nga di def ñu koy gis, waaye Tabaski bi ni mu mel ren ci Sénégalais yi metti na, doy na waar. État bi dañ li ñu waxoon ci transport daanaka dafa lajji. Gis nga bu baax oto yeeg ni mu chéré. D'après moom Abdoulaye Lam di suñu doyen, di suñu kilifa, ñu koy ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddal guddal fanam, nekk foofu ca Sen TV des médias. Mais aussi nee na aussi état boo jëfee, boo defee, da ngaa war a jëf. Te kat Mbàkke, yow doomu soxna nga, maam Cheikh Fall, li ma la woon nit ñi mooy jëf, jëf jël. Ndax nooy jàngatee waxi El Hadj Abdoulaye Lam mi?
Waaw, léegi Daouda, xam nga dama laa déglu nag nga posé ma sa question, na nga fexe ba su ma lay tontu pippe moo bul ko ci def.
Man kay doo ko tontu, sa Sénégalais ngay tontu.
Pippe moo bul ko ci def. Léegi ma léegi déglu ma, paa bi nu mu tudd? Paa bi nu mu tudd rek?
Abdoulaye Lam, El Hadj Abdoulaye Lam. Kilifa bu mag nekk.
Bul ma wax kilifa, man xaw ma ci dara, man wuyu ma rek. Déjà suñu maam wala papa El Hadj lan?
Abdoulaye Lam.
El Hadj Abdoulaye Lam, ñu ngi koy nuyu. Di ko ñaanal gudd fan. Ah, jox ko yal na ko suñu borom yokk fanam.
Li ñu def mooy édition spéciale Tabaski.
Mënoon na, ah, édition spéciale la doon def.
Waaw, démb.
Moom lan la?
Moom journaliste la rek.
Ah, journaliste la.
Journaliste religieux quoi. Ci màggal.
Ah, ci diine lay wax.
Waaw, ci diine waaw.
Diine de sàkku nañ ci.
Waaw.
Booy wax.
Waaw.
Ah, nga gën a saytu kàddu gi rek. Xam nga diine nga wax, parce que xam nga diine dafa yaatu. Waaye sopp nan. Bu dee da ngay yëkkati kàddu surtout ci penc. Ah, nga xool rek ndax mbir ya mën na déjà yan Sénégalais lay waxal, parce que boo nee Sénégalais yi, le peuple sénégalais. Man de ci Sénégalais yi laa bokk. Te yow ci Sénégalais yi nga bokk. Te ñii nuy suivre dañu seetaan ay Sénégalais lan. Ban Sénégalais moom moo wax ni Tabaski ren bi dafa doy waar? Ban Sénégalais la? Ah, xëy na ñoom ñoo gis Sénégalais yooyu. Man de Sénégalais yi ma gis, Sénégalais man yi ma gis laa wax de. Waxuñu loolu de. Demoo defi ji woon reportage, daaw da yow miy toog defi ji woo woon reportage fii nii ci darel yii xar yi. Waaw wala déet? Sénégalais yi dañu la xar dafa naqari wala dafa am.
Ah waaw, mais bi ma demee neneen gars yi ñu bon waxtu bu bi fa demee, nee nañ ñu clients yi ñoo gën comme ni ñu daan ñëw bu baax quoi.
Waaw, léegi xam nga lu tax?
Waaw.
Clients yi dañoo teel a jënd xar.
Ah ok.
Ma waxal la ñetti mbir ci Tabaski ren gii nii. Ma waxal la ñetti mbir ci Tabaski ren gii nii. Bu fekkee ni ŋàññi bëgg ŋàññi rek a tax nit ñi di wax, nanu xool Yàlla sunu borom ci kàddu yi ni yëkkati. Mën nga bañ a ànd ak nguur gi, mais quand même nga nangu leen jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy teg. Aujourd'hui, il faut être conscient que ni changement bi dafa am. Am na ñoo xamante ni li ñu bëggoon la doon am bu njëkk la ñu bëgg muy am ba pare, mais loolu dafa jeex ci réew mi. Aujourd'hui, on ne parle pas de nañ ko négocier ak le maslaha hypocrite de certains Sénégalais, mais on est dans une nouvelle ère où on parle de jub jubal jubanti, le changement positif réclamé et voulu par les Sénégalais. Daouda, xam nga nan la coow li yëpp demee?
Nan nu mu demee?
Danoo toog, le ministre Mabou Boura mi nga xamante ni moom la ñu dénk élevage ak agriculture. Un mois avant Tabaski di jot, un mois avant Tabaski, mu tijji frontières yi. Bi mu tijjee frontières yi, xarum Burkina, Mali, boo Guinée, ñoom ñëpp ñu ngi ci réew mi.
Sénégalais yu bëree bëri bëri jënd nañ seen ay xar denc. Fii benn Sénégalais togg fi ba mu ni këtt ni jonn, ñu doog di dem ci ay daxel. Beneen mbir boo xamante ni am na aujourd'hui, les Sénégalais dañoo mat. Xam nga mat mooy lan? Kenn toogatul ba dernier moment daal naan yaa ngi jënd ay xar ak yaa ngi sonal sa bopp. Non, non, xam nañ ni Tabaski daf ñoo war. Xar la jënd nañ ko bu yàgg, nekk ci yeneen monde. Bul ñu forcer. Maanaam yow sa ñàkk gis sa bopp ci Tabaski bi ne signifie pas que Sénégalais, les 18 millions de Sénégalais gisuñu seen bopp ci Tabaski bi. Ñi dëkk Touba, Touba Mbàkke gi laa la wax, ñoom de dem nañ fii ci boo maraîcher jël ay oto dem Touba. Ñi doon jël dem dikk yi jël nañ seen ay ticket dem dikk dem Touba. Même bu fekkee ni dëgg la, am na ay joyant yu am. Mais Daouda, tout n'est pas parfait. Lan moo tax ñu ne.
Kon nangu nga ne yaa
Non, xaaral ma ñëw, ma ni la lan moo tax ñu naan la il faut savoir se performer. Performance lan la pour yow? Maanaam boo defee jéego bii, bu subaa nga yokk tànk yi. Concernant les moutons, du ma nangu kenn ku toog tey aujourd'hui au Sénégal naan ñu xar dafa manqué, parce que xar manqué wul. Xar yaa ngi fii ci dara li. Nit ñi doon jënd jënd nañ, nit ñi doon maye xar maye nañ, nit ñi doon leble leble nañ. Loolu xar ya mat na. Léegi bu ñu ñëwee ci transport, xam nga lan moo tax transport mu waroon mën a am problème ci Tabaski bi? Xam nga lan moo tax? Parce que Tabaski buñ ko waxee, flux de personnes ñooy jógandoo. Daaw de Dakar aujourd'hui kenn desu fi.
Waaw, dafa vide de.
Ñun ñii fi Tabaskee ñoo fi des. Dakar dafa vide.
Waaw, vide.
Léegi bu fekkee ni yow Dakar nga jug nga jóge di bëgg a dem Tamba wala Kolda, say moroom mel def noonu noonu, c'est normal ay couac am. Yooyu noonu di am du problème. Yooyu noonu am ci transport bi du lu ñuy wax naan ay transport bi baaxul, doxul, déedéet. Xam nga lan moo ci am? Mbir la loo xamante ni jamono yi président Abdoulaye Wade, président Macky Sall, ba suñuy jonu Yàlla tey dafa am problème mu transport. Mi ngi yàqoo ci jamono yi le président Abdoulaye Wade. Léegi pourquoi ñu bëgg kut ko kut di ko ji ñi fi ne? Ñi fi ne ci defar la ñu toll.
Mais état continué leen daal wala.
Moo tax ma ni la lu tax ñu koy jiiñ ñi fi ne, continuité la. Wu tax waxul le président Macky Sall? Président Macky Sall moo fi nekk, Tabaski am, ñun ñu am problème mu transport, ay nit yendu fii nii ci boo maraîcher, ñu dem di fi jafi ji reportage, ay policiers taxaw. Loolu jamono président Macky Sall, da ngeen koo fàtte wala yéen lan mooy seen problème? Yéen, si vous oubliez très vite, ñun mën nañ leen di rappeler les faits, ñun ñu nekkoon ci terrain yi matin, midi, soir.
Mais ndax paa bi kilifa te il a des informations de journaliste la tamit.
Je ne te parle pas du vieux.
Ah, mais Moom moo wax quoi, moom moo moom moo def sondage am, xool réew mi nu mu demee, mu wax ko.
Je ne le connais pas. Waaw, mais Ban sondage?
Muy Tabaski bi de, muy Tabaski bi doy na waar, xar yi doy na waar, transport bi doy na waar, état boo jiitee da ngaa war a wax dëgg Sénégalais yi. Loolu kay moo ko wax tamit naan nag te aussi su toog ci Sen TV, télévision bi ñëpp di seetaan, wax ko fa.
Ba Daouda.
Ci jour Tabaski.
Daouda.
Waaw.
Xam nga damay suufeel sama bopp bu fekkee dama fi nekk di wax ci paa bi, parce que je ne le connais pas, je ne regarde même pas. Je suis en train d'analyser les propos qu'il a tenus. Moo ko tenir ci penc mi. Man maa ngi ci wax ji, paa bi yitteelu tuma. Waxi paa bi man moo ma yitteel.
Waaw, mais li mu dafa fort.
Daouda, Li ñu dund ci waaye Daouda dama yow Daouda, wala da nga bëgg ma wax ci paa bi?
Waaw, mais paa bi, ah, journaliste la kat, te aussi kilifa la tamit.
Daouda, dafa mel ni da nga bëgg ma wax ci paa bi de. Daouda, mënoo muus ak waane ni ma toogee nii, ni ma toogee nii, mënoo muus ak waane. Paa bi du ma ci wax. Parce que xam nga paa bi lan la man sama papa wala maam li ma man, maanaam jëmmi paa bi yitteelu ma, kàddu paa bee ma yitteel. Ndax kàddu gi mu wax ci penc mi la ko waxee, ci malkab askan wi ci laa bokk. Si nga bokk, ñii nuy suivre si la ñuy bokk, te wax jooju laay analyser. Ma ni la, paa bi fan la nekkoon jamono yi le président Macky Sall bi nga xamante ni Tabaski dafa am fii ci boo maraîcher, ay policiers taxaw fa, ñun ñuy dem di defi ji reportage, fan la nekkoon? Daouda, paa bi fan la nekkoon bi nga xamante ni ay mooy nan lañ ko ci doon waxante naan ñu ay 2 heures du matin ba tey, ay maire, ay paa, 2 heures du matin ba tey ñun ñi ngi fi, amuñu oto. Paa bi fan la nekkoon bi nga xamante ni le président Macky Sall lan la wax? Mu ni dootul am, mu ni dafay jël ay mesures ci Tabaski, ci transport. Eh yow, boobu paa bi fan la nekkoon?
Waaw, mi ngi fi woon de, mi ngi fi woon de, wax dëgg Yàlla.
Dama lay laaj.
Mi ngi fi woon de, wax dëgg Yàlla.
Léegi aujourd'hui bi nguur gi rek ñëwee, ndax on va parler du transport. Parlons du transport. Le président El Malick Ndiaye, bi ñu ko jëlee dénk ko transport bi, lan la def?
Joxe.
Noo xaaral ma ñëw, Tabaski dafa jot. Xam nga korité problème du am, ndax ñëpp dinañ korité fu leen neex. Mais si aaday Tabaski da siy bokk, ñun ñu ci bëri dañuy dem Tabaski suñu wetu papa, suñu wetu yaay, ñi seeni soxna, seeni borom kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi qu'est-ce qui s'est passé? El Malick dañ koo jël rek indi ko transport, coow li bëri. Xam nga coow li lan moo ko waraloon?
Moo ko waral.
Dafa ñëw ferme, radical, obligé leen par force ni leen transport bi nii ak ni lay demee. Transporteurs yi di tëb di dal naan nañ ko fi jëlee, baaxul ci transport bi. Xam nga sénégalais moom moo bëggul ku ko contrer. Xam nga lan la bëgg? Ku ko bàyyi ci bànnee xam muy def la ka saf. El Malick benn problème dong la mësoon am ak transport yi: il était rigoureux, il était dévoué ci tâche bi ñu ko dénkoon. Tabaski dafa jot. Mu waaxu ba boo maraîcher ni leen neexalu leen de, dañu leen benn njëgu paas du yokku. Ñuy neex ñuy kii wag di ko jàll baat ak coow la bëri. Mu ni leen def leen lu leen neex, ñu def lu ñu neex. Ñun nguur gi ni ñuy neex mooy lan? Dakar Dem Dikk yi la ñuy jël mettre que ci disposition sénégalais yi. Yamu fa de. Dem waxtaan ak ay particulier teg leen ci tali bi. Loolu yëpp am na fi tabaski ci jamono yi El Malick Ndiaye. El Malick yemul ca loolu de. Di ko contrôler, di ci def ay suivi. Sénégalais yi kontaan, ñëpp dem ci jàmm, déggoo moyen d'accident amoon. Waaw wala déet ci Dakar Dem Dikk yi?
Te boobu tam paa bi mi ngi woon ci réew mi.
Ba tey yaay wax ni man waxu paa bi ba tey yaa ci ne rek. Ba tey yaa ci ne de.
Waaw, vas-y.
Waaw, léegi loolu yëpp amul woon. Le président El Malick ñu jëlee ko ci transport bi yóbbu ko fële ci Assemblée nationale. Ñu indi Yankhoba Diémé. Yankhoba, qu'est-ce qu'il a fait? Déjà à l'approche de la Tabaski, dafa woote benn réunion ministérielle jëm juste ci Tabaski bi. Xool yan ak la nga xamante ni am nañ ko ak nan la ñuy def. Mu ni balaa ñuy def dara nañu dem waxtaan ak les transporteurs. Ñëpp gis ko. Yow demoo woon, bokkoo woon ca ña ko doon couvrir.
Couvrir kay.
Nga ànd ak Ngom Taalif. Ngeen dem fa, lan la leen lan la wax?
Yankhoba Diémé nee na chauffeur yi na nga respecté prix yi, bu mu yokk, na nga ko bàyyi nii nii mu nel.
Xam nga lu mu njëkkee kàddoom? Dañu leen duñ fi nekk di xëccoonteeg yéen. Réew mi dafa am fu mu toll ci situation. Woote leen yërmande. C'est le ministre qui a tenu ses propos. Su ko neexoon ñëw rek teg ni leen prix tel, prix tel, fixe ko, homologué ko, par force dañ ciy tegu. Waaye deful loolu, dafa woote waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu ni ko ñun ay patriotes lan, xam nañ fi réew mi toll, mais les vidéos sont là.
Mais d'accord.
Xaaral ma ñëw.
Waaw, taxal ma te ma.
Xaaral ma ñëw.
Taxal, parce que keroog aussi ñoom protocole bi woon ministre bi la ma taxoon joxuñu kàddu ñi nga xamante moom mooy les transporteurs.
Transporteurs yi ñun foofu soxlawuñu woon seen kàddu.
Ah, mais Transporteurs yi
parce que déedéet, déedéet. Waxtaanu biir nekk dafa am. Waxtaanu penc am.
Transporteurs yi ñoo yóbbu client yi di tamit.
Déedéet, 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 daaw déglu ma, dama ni la.
Man de am luñ ma dee de ñoom.
Abdou Daouda, déglu ma, ma ñëw, ma ni la.
Waaw.
Waxtaanu biir nekk. Waxtaanu biir nekk dafa am, waxtaanu penc am.
Sénégal la.
Yow su ñuy def réunion su ñuy def réunion coordination fii Feeling Dakar, dañuy ñëw toogaat fii naan lii laa la wax, kii lii laa ko wax, kii lii la ma wax.
Déedéet.
Waa léegi noonu la transporteur u Sénégal, est-ce que xam nga ni.
Mbirum réew la ndax mbirum réew.
Déglu ma Daouda, mbirum réew mbirum tabaski Waa déglu ma.
Tabaski, fête nationale. Waaw.
Li mu nekk mbirum tabaski, mbirum nekk mbirum fête nationale. Moo waral le ministre bi ñu dénk wàllum transport, Yankhoba Diémé. Moom ànd ak protocole ministériel bi mu war a àndal. Dem waxtaan nag ñoom. Daouda nag nangul benn affaire. Transport ñoom ñoo gën a bëri ay pàcc, maanaam danoo bëri ay syndicat, bëri ay njiit. Ban njiit nga ciy waxal? Da nga bëgg ñëw, non, non, attends, attends, attends.
Mais mbootaayu chauffeur si ñoom dañoo bëggoon yëkkati ay kàddu wax ko ministre, mais May ñu leen ko.
Wax nañ ko. Déedéet, déedéet, xam nga lan lañ doon bañ?
Waaw.
Micro yi ñëw taxaw. Ñuy ngay wax ci micro yi, Daouda yaa gën a xamaatoo ni.
Mais micro yi kat Ah, mais bokkuñ ci réew mi.
Déedéet, déedéet, Daouda, Daouda, déedéet, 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 Erreur mënut a weesu loolu. Xam nga lan moo tax?
Waaw, vas-y.
Ministre bi déplacé wu. Déplacé wul pour waxtaan ak ñoom, pour yéen journalistes yi, yéen reporters yi ngeen koy jël di ko dugal. Waxtaan ba ca bureau ba la woon. Ñoom la ak les transporteurs ñoo la ko gën a xam. Gis nga fii mën nañ leen woo téléphone transporteurs yi. Ministre bi ba mu ñëwee ñoom ñoo ko accueillir, yóbbu ca bureau ba, toog ak moom waxtaan. Ministre bi wax ak ñoom. Ci xam-xam la ko wax, la leen wax. Ñoom ñu tontu, déglu ma. Ñoom ñu tontu ko ci xam-xam.
Waaw, vas-y.
Pire encore, ministre bi tooñ leen sax foofu noonu, wax leen li mu bëgg. Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg ñoom ñu waxtaan ci biir ba pare ngeen ñëw bëgg transporteur yi? Transporteur yi amuñu temps, ñu ngi jëm ci tabaski. Ñu ngi jëm ci tabaski, duñ fi nekk di wax. Au contraire, dañuy exécuter la ñu waxtaane woon ci ak wax, parce que wax alalu gor la de wax.
Wax, waaw,
Kàddu alalu gor la. Kakay sàmmay gor. Ministre bi lam leen wax, ñoom dégg nañ ko, ñoom ñoo ñëw taxaw nii ci wetu ministre bi. Ministre bi jël kàddu, waaw wala déet? Ministre bi waxtaan nañ, waxtaan nañ, lan ngeen bëggoon ñu wax leen la ñu waxtaane.
Mais fi muy Fi ministre bi nekkoon.
Léegi xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw.